Salaamaaleykum mbokki ami internet Univers Info TV, nuyuwaat naa leen, ziar leen bu baax a baax, ñëwal yéen ci seen émission diine. Tey nag ñu ñëw fii ci Thiès, fekk si ndaanaan Moustapha Gningue di taalibe Serigne Mountakha. Waaw, ñu war a waxtaan ak moom ci lu bëree bëri ci màggal gi ñu ak safar gi ñu dugg, war a waxtaan ak moom ci carrière am. Waaye loolu lépp balañ cee xuus, dañu koy jox kàddu gi mu nuyoo mbokku taalibe yi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Xaadim, ñu ngi lay siyaare bu baax, di ziare sëñ Amath mi nga àndal, di ziare waa Univers TV gépp, di am mbégte lool ci déplacement bi ngeen def jóge Ndakaaru ñëw ba Thiès ngir ñu waxtaane lu jëm ci sunu liggéey ak lu jëm ci weeru tedd bi nga xam ne ci la ñu tàbbi tey, mu weeru safar. Noo ngi ciy ndokkeel murit yëpp, di ndokkeel jullit yëpp, rawatina sëñ Muhammadul Muntaxa mi nga xam ne mooy kilifa gi yoon murit gépp.
Moustapha, bala ñoo tàmbali rek, tey la première ci bésu safar. Ku ne xam ne safar ni ko jullit yi ak taalibe yi di waajale. Wala balaa ban xasida, il faut nga may ñu ci xasida goo xam ne nii moom lay ubbee safar gi tey. Di jàmmaxtale, xam naa xasida gu ma neex la, gu neex mbokk taalibe yi, faaw nga laalal ñu ci.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaan rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa sallama tasliman. Li mumkinin ya man law kun fayakun. Jamahta li ma lam yakun wala yakun. Li mumkinin ya man lahu kun fayakun. Jamahta li ma lam yakun wala yakun. Li mumkinin ya man lahu kun fayakun. Jamahta li ma lam yakun wala yakun. Li mumkinin ya man lahu kun fayakun. Malaktani antal maliku wal malik. Ma lam yakun li malakin aw li malik. Shaqaytani la jinanin bihim ya ghaybika ya man khada li khayra ya. Sakartani inda jami jundika ya khayra jarin khadmaka indaka. Shakartani inda jami jundika ya khayra jarin khadmaka indaka. Iza katabtu tazar sulbaxi wa sabat malaiku tibaaxi. Lisanu sukri wa zikri rafaxa lil arsi wal kursi no ran wafaxa. Lubbi munawwarun bi nooril waayi wa xaada li xayra ulo mil mooyi. Annahu wal arodu wal bayaanu li sulli badwali biya hayyaanu. Harraba min kitabatil maduru wa bi urufi tataqanna al wooru. Harraba min kitabatil maduru wa bi urufi tataqanna al wooru. Addi Borom Tuubaa.
Sëriñ Moustapha Gningue, macha Allah, mbokki internet Univers TV ñëpp bég nañu. Mais li jaaxal ñëpp mooy inspiration bi Sëriñ Moustapha Gningue. Maam njàng mi muy jàng, booy xool Sénégal, moom rek moo ko fiy jànge. Fan la ko inspiré woo? Màgg dem la wala roy la wala lu xew?
Waa, jërëjëf sëñ Xaadim. Mu mel ni loolu moom dañ ciy santaat sëñ Tuubaa rek, ndax xasida yi moom damay wax ni bi ko borom bindee ba noppi da cee fàggu lu mat a fàggu lu ne, ni ko sëñ Muntaxaa di waxee. Ba tax na mboolem air yeeg daajeeg yëpp jàppal ni rek Ci sëriñ bi lay dellu, ndax daaj boo ko sololee ak xasida mu jot ko sëkk, war ngaa xam ni ka sàkkoon xasida gee ko sàkk. Sun borom nag dalaa yenkeewal, dimbali la ba jaare la ko ci yow ñuy dégg ko. Loolu nag suñ borom dimbali na ma ci daaj bii, ndax daaj la boo xam ne royewuma ko ci kenn, Sëñ Tuubaa ma ci dimbalil boppam. Bi may njëkk a gis xasida gi nga xam ni mooy xasida jamaxtali, nga xam ni ñu ngi ko tekkee jazaa'u min saidin, moom bi ma koy njëkk a gis rek ci la ma inspiration daaj bii dikkal. Boo gisee sax ma koy faral di tàmbalee ci li mu mum kinin yaa man loo kun fay kon jooju, xasida gi tàmbalewul foofu. Jamaxtali mooy bayit wu njëkk bi, waaye booba day def su ma bëggee dugg ci daaj bi faaw ci li mun kinin bi lay tàmbalee. Looloo may mën a indi ci air bi. Waaw, moo may indi ci air bi. Looloo taxoon ma tàmm koo jàngee noonu ba mujj gi bi ma koy enregistré rek ma tàmbalee woon ci xab bu mujj wi, doog a ñëwaat ci xab bu njëkk bi. Waaye nag lépp ànd nag tawféex, ndax Sëñ Tuubaa def na ci ndam, ndax tasaare na ko ci àddina ba ñëpp am ci cofeel, te loolu liñ bëgg sëriñ bi rek moo koy wane.
Ñu gis ne bi muy génn moment boobu jamono ji da nga kaa téye, ñëpp moom la, xale yu jigéen ñëpp, àdduna bépp moom la ñuy sone. Bu may fàttaliku fekk naa la sax seen ci jamono yooyu Ndar 5 septembre nga di ko jàng ci benn tànt muy lu yàgg. Ñu jël benn moment ñëpp di la dégg, benn moment nga mel ni lu ne tekki, mel ni daal sa bës bi xaw ma yaa ko jubloo wàññi, xaw ma nu mu demee noonu wala lu xew.
Waaw, dara nag loolu moom ni ma koy faral di waxee rek, xam nga àddina moom daa am nu muy doxee, ndax boobaak léegi ñun moom yëguñu ci liggéey bi ab taxawaay, dañuy yëg ni ay jéego saa su ne mi ngi ciy dolliku, te loolu mooy li wér. Ndax boobaak léegi mi ngi tolloog daanaka 11 at bi ma génnee xasida gi ak léegi, ndax jàng naa ko lu jiitu wàccu Sëñ Alaaji Baara. Bi Sëñ Alaaji Baara di wàcc liggéey, yal na Yàlla yokk ay leeram, ci la Yàlla tasaare njàng mi ci bi mu fi bàyyi ko. Booba ba léegi nag at mu jot wala ci biirum at sax daanaa ci génne ay ñaari kaset ci xasida, ndax man sama njàng dafa spécial ci xasida, waaye ci woy Sëñ Tuubaa it ci wolofal. Ñaar yooyu nag damay def xasida gu ma mës a jàng rek boole naa ci wolofal. Ci ñiy topp sama liggéey nag saa su ne moom xam nañ ne liggéey bi moom taxawut, mi ngi dox. Waaye
Mais nag Sëñ Moustapha, comme xasida gi nga xam ne bëgg dégg bëggul dégg, maanaam ñëpp dañ ko doon dégg far force, te nee nga dippi boobaak léegi yaa ngi fiy génne, léegi lu waraloon?
Waaw, loolu xam nga loolu du mën a ñàkk. Fi ne am njàng mooy doxe noonu, rawatina jamono nit ñi, maanaam doomu aadama yi dara mënta nekk ci seeni nopp rek sax ci. Waaw, maanaam nii ngelaw li def moo tax noonu la yëf yi def. Faaw yenn saa yi dañuy dégg lii ba yàgg ñuy dégg lee, ba yàgg ñuy dégg lee. Loolu nit ñi mënoo mëneesu leen saxal ci benn barab, mënoo taxaw rek ni saa su ne yow la nit ñiy déglu. Loolu boo ko jàppee da ngay gàttum xel. Waaye Yàlla dimbil nañu ba ñi ñuy topp ci njàng mi moom saa su ne ñu ngi ñuy topp, ndax sunu mboolem luñ ci def rek, luñ ci doon def rek jàpp nañ ne tey jii daa yokku waaye delluwul ginnaaw. Te loola nag ñun yëg nañ ko ci suñu bopp, yëg nañ ko ci suñu yitte. Ñu seqal liggéey bi it yaakaar naa ne xame nañ ko noonu, ndax liggéey la boo xam ni bi mu tàmbalee ba léegi daal gisuñu ci deltu ginnaaw, kanam rek lañ ci seetlu, te ñoo ngi ñaan suñu borom mu yokkal nu ko. Waaye loolu nag day loo xam ne li ngay laaj noonu, loolu da day lu mënta ñàkk, moo tax ndax jamono mooy doxe noonu maanaam. Waaye teewul nag yëf yi daal am na ak dox daal, gisuñu ci taxawaay boobu moom. Waaw, lii nduroo xew ak xew yi daal sentiruñ ko, ndax buzz day mel ni mosuñu ko woon a yëg sax bi mu xewee. Waaw, bi ñu ñëpp yi dégg bàyyiwuñ ko woon xel. Moo tax bi ñu demee ba mu mel ni nit ñi dañoo jàpp ne déggatuñ ñu it, ñu yëguñu loolu. Waaw, ndax lépp sëriñ bi lañ ci mës di yëg.
Lépp sëriñ bi lañ ci mas di yëg. Moustapha, macha Allah, yàlla na yokk. Mais ñu gis ne depuis lors nee nga yaa ngi génne ay xasida, mais ci biir njàng mi yow dong la wala ndax nga am mbooloo mu nekk ci sa ginnaaw encore? Parce que day mel ni yow rek la ñuy gis wala yow rek la ñuy dégg, dafa am ñeneen ñoo ciy liggéeyal ñu xamut wala?
Waaw, loolu moom bu dee ci njàngin mi ak njàngin mi moom njàngum rajas la. Moo tax ndax xam nga njàng day ñetti fànn ci njàngum yoon murit. Dafa am njàngum rajas, am njàngum kuréel, Am njàngum aw. Benn bu ci ne njàngin wi sax ci yoon wi la, waaye njàngin wi nag ñuy jàng moom it moo tax du njàng mu ñuy ànd ak aw nit ñu ñuy aw. Moo tax njàngum rajas la, moo tax ñun dong ñu ciy fës. Waaye li ànd ak ñun nag ci liggéey bi moom mbooloo mu bari la, ndax liggéey la boo xam ni laaj na ay taxawaay, laaj na ay jàpp, laaj na ay jàppale. Te loolu nag day mel ni saa su ne ñoo ngi koy gis ci mbooloo mi ànd ak ñun.
Léegi nag ginnaaw loolu njàng meeg lépp li ko ñu jëm ci li nga xam ne ni dëgmal li nga xam ne ni mooy màggaluk Touba, bala ñoo retourné waat ci sa wàllu tukki geeg yooyu, ñu li ñu dëgmal mooy màggaluk Touba. Ñu gis ne màggal daana am, waaye màggaluk ren gi dafa spécial beneen facette na, ndax dafa fekk benn feebar buñ naan mbas muy corona. Nit ñi dem nattam le dana am wala du am sa te Serigne Touba ne woon ñu santale ko Yàlla, kon day mel ni si.
Waaw, loolu moom duñ def lu am mbégte rek mu rëy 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 moo xam ni amul fu mu yem ci weeru tedd wi ñu tàbbi, ndax weer wi day weer woo xam ni sëñ bi daa mel ni dañoo posé question, maanaam képp koo xam ni sama mbég sa mbég la la wax. Bis bii saa bu la fekkatee ci kaw suuf nag ma ci sant la sama borom. Koo xam ni sama mbég sa mbég la, kon day mel ni képp kuy ab murit rek bis bii bis la boo xam ne bis bu am taxawaay la war a doon ci yow. Ndax sëñ Abdou Lahad daa waxoon ni bis penc ba day buñ ca yeggee sëriñ bi wax na ni buñ ko woowee ca ramm ma njabootam ñooy jóg di ramm di ramm bañ ne ana ki nga xam ne bañ ko woowee ba léegi ak njabootam ñooy jóg di ramm. Nee na bis boobu day sëñ Tuubaa wax na ni ku ko fa féetewul fenn féetewoo ko fenn ca ramm moomu. Sëñ Abdou Lahad nag waxoon na ni ci bisam bii mooy bisu màggal gi ci la ñuy examen ci passé examen boobu. Maanaam saa bu ñëwee ci lañ war a wanee ni sëriñ bi féete nañ ko fenn, ndax ci la ñu woo. Sëñ Muntaxa tey rek dégg nañ ko li mu ko waxee, wax na wax ju am solo joo xam ni du bett kenn ci moom, ndax moom day sëñ Tuubaa rek, léppam ci sëñ bi la tàmbalee ci lay am. Mu wax ni maanaam nan ko sant moom ba noppi, nan ko sant moom sëriñ bi, wëlbatikuwaat nag sant la ko boromam, ndax kat bu doxul woon suñu diggante suñu borom suñu lépp yàqu ñun dara du ko jar. Ndax bis bii tamit li muy rii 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 daraja ji yëpp, maanaam cant gi moom bundu ci sëriñ bi woowul woon sax te wax nu lim ci jëlee ñu war koo organiser ñun. Ndax bis boo xam ni dellu seem gi mooy sunu texe, bi muy ñëw loolu la indi, texe goo xam ni texe dootu ci topp te suñu borom du ko acc suñu ibaadaat, loolu moo ko fàggu. Moo tax nag kon ñun lu ñu def rek lu sant la ko ci boromam moom wàcc nañ ko, te yaakaar naa ni murid yëpp ko dégg ba seen yitte ak seen xër gépp jëm ci bis bi. Yàlla nañu sëriñ bi defal ndam nag.
Ñu gis ne yow jànkatub xasida nga, ndax danga ci am ay programme yoo xam ne danga ko ciy jël ci safar gi ak bu ñu demee ba ci bési màggal gi, nan ngay dérouler sa programme?
Waaw, loolu moom Yàlla dogal na ak fi jamono toll ak xew-xew yi ni mu demee rek tax na lu bari bari soppeeku na, ndax ku ne xam na ni mbas mi bi mu duggee ci dëkk bi léegi bale bari na lu mu taxawal. Doxin yi tamit ci wàllu safar yeeg yooyu yëpp xëñ na ni mu daan amee bari na ren lu ciy soppiku, waaye soppiku gi yëpp du tee it ñu koy dund moom ñu ngi koy dundal ci seeni kër di ko dundal seeni xol. Bari na ci ay safar yoo xam ne war nañ koo jàngi, yoo xamante ni daanaka ci ay jotaay lay am, ci defe ko ni nga xam ne dëppoo na ak jamono rek, nga xamante ni mënta ñàkk, ndax murid yi moom fuñ ne lii bëggal seen xol mooy di waxtaane sëriñ bi te di ko dund ci xasidaam yi. Loolu nag ni ñuy defee julli gi nga xam ne lu mën a xew dinañ julli, lu mën a xew dinañ añ, loolu moo tax loolu daa mënta ñàkk. Faaw dañuy dund sëriñ bi rek ci safar gi di ko jëmmal. Soppi ko nag mën naa am ci yu bari ni mu daan doxee, ndax jamono, ndax ni ko Sëriñ Muntaxa waxee rek moo ci nekk. Moom wane na yoon ci lépp, fexe na ba mbooleem lam daan def ci lislaamam dara wàññiku ci, te dëppoo naag li ñuy digle ci tawat ji, lépp def na ko.
Jëmmi Touba ca màggal ga am nga fa programme yoo war a jàngi wala?
Bu baax a baax a baax, Touba moom màggal gépp daanaka ñun sunu programme da ciy saturé, daanaka liñ ciy am ci programme yi mën a jàng sax daanaka duñ ci duñ du xaj sunu temps. Waaye nag loolu moom Tawféex la ci ndax bis boobu moo toll noonu. Waaye day bis boo xam ne du bisub tawféex la ci ñun, maanaam kenn ku ne li nga ci am, li nga am ci sa diggante sëñ bi, li la sëñ bi defal ci nga koy wanee. Te ñun njàng mi mooy sunu lépp. Kon bis boobu ñun daanaka loolu sëñ Moussa Ka di wax naan tey jii ma wax ba ni tereet ngir yaa ma def interprète, waaw, yaa fa bi xam-xam nii réet ci sama xel ci xarnu bi. Lu mel noonu kuñ ko def ci yow nag, bisu wax bu jotee nga wax, ndax wolof yi dañuy wax ni kuñ defal lu ñëpp teg seen bët, war ngaa wax ba ko ami nopp di ko dégg. Waaw, te bis boobu nag bisub sant Sëñ Tuubaa la ci ñun, moo tax duñ ci yëg coono mukk nag.
Muy màggalu Tuubaa gi nga xam ne murid yëpp ñi ngi koy waaj, foog naa ne kenn du fa xaj ren, ndax niñ koy waajee dafa am doole. Moustapha Gningue mi ngi koy waaj, waaye di ko wàccaa ci yeneen façon, ci yeneen facette, di ci waaj lu bees.
Waaw, ñoo ngi ciy waajal xasida goo xam ni moom it dañ koo gunge liggéey bi, ndax màggal moom daa nekk mbir moo xam ni ñun kaset yi ñu def yëpp mën naa ne yi ci ëpp ci màggal rek la génn, ndax daa bokk ci yi ñuy liggéeyale Sëñ Tuubaa ci màggal gi. Ndax li ma ko waxee woon léegi rek, fi ñu féetee tax kenn ku ne li nga am rek ci nga war a waajalee jëm ci màggal gi, te ñun ci xasida yi la ñu nekk. Moo tax bi ñu Yàlla dogalee def nañ am nouveau clip fan yee bu yàggul boo xam ne ñu ngi ko def ci Sëñ Muntaxa, waaye nag dañoo jàpp woon a jàng xasida ak Matlabul Fawzeyni, def ko addi Sëñ Tuubaa muy yóbbalu màggal. Loolu na ko ñëpp xaar, xam naa du yàgg dara dina génn mën a ànd ak murid yi ñu bëggee ko waajale ko màggal gi.
Ñëpp danañ ko am ci Univers TV, ndax loolu dañuy ñëw studio incha allah. Mbokk taalibe yi, waxtaan wi neex na waaye jeexagut. Wax nga léegi da ngaa jàng génn xasida Sëñ Muntaxa, dañoo bëgg nga ñamal ci mbokk taalibe yi ñuy seetaan ci internet Univers Info TV incha allah. Waaw, bu ko defee ñu safare ko.
Waaw, ñu wax Sëñ Tuubaa tuuti. Xarajtu yawma sabti saamina zar li xidmatil muxtaari fi sëri safar. Xarajtu yawma sabti saamina zar li xidmatil muxtaari fi sëri safar. Yaa saayili an sababi taazimi yawma xuruuji seyxina alxadimi. Sababu xaybati anna laaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna saafian li xawmi wa an akuna qaadiman fi dawmi. Keroog la Bamba teeñu fab yanam baab wéttali ko Yàlla ba dem Maayomba ngir bagaramu jamono yonen baab. Tuubaali man balaxa moo doon yen ba, yen ba nu yenoon xutbu ya ak labdaal ya te attanun ko. Borom Tuuba yaa ko fab raw gaaya dëngañ di wey ta tawatul balaaya. Sooratul lahwaani la am ci laaya. Sëriñ si naaqis lañu Bambay kaamil, mbër yépp suq lañu Sëriñ Bambay kaabal. Man zakka fi zalika fal yu jaribi wa ma yu jaribi baabi taqarubi. Déglul ma wax la la waral màggal gaab, nga xam ni Seex Bamba rëyal demam gaab. Taarix ba ama jëy sa sin mooy an maam moo di lëlub Sëriñ Basiiru Mbàkke mbég maam. Nee na la Yàlla defaloon kilima fi daari defal ko Ibrahima ba Yàlla buur ba farataal Tabaski ak tam xarit may na ko gaayi Mbàkke. Li xidmatil xadiimi lil maqdoomi fir bali farlu leen ila taasimi.
Loola taxoon Cheikh Bamba naa yaa xaw mi sababu xaybati yaaram mu réew mi addi Borom Tuubaa.
Ah, mbokki internet Univers Info TV, ah, yaakaar naa seen xol sedd na ci Serigne Moustapha Gningue tey fii ci Thiès. Ñu war a continuer waxtaan wi, Serigne Moustapha, ak màggal gi, ginnaaw màggal gi, ak lu bees li ngay waajal, ak contrat yi nga amoon nga xam ne war nga kaa génn bitim réew. Yooyu yëpp fan la toll?
Waaw, jërëjëf. Xanaa di ñaan rek, ni ñu ko waxee léegi, màggal gi suñu borom defal nu ci ndam yu kawe te moo ci am. Képp koo xam ni fas nga cee def dara rek, la sëñ Blaat waxoon, saa bu ñëwee di nga ci mën dara. Loolu nag mbir la yoo xam ne moom yàlla na ci yàlla defal ndam rek, ndax fi ne suñu xol daa fees loolu, ndax yooyu safar gi ngeen fekk. Loolu nga laaj it moom mbir la moo xam ne su màggal gi jàllee, wax dëgg yàlla am nañ yéene continuer liggéey bi. Waaye nag ku ne xam na ni jamono moom fi ñu toll ci xew-xew yi mu xew nii, li mu arrêté woon bari na lool. Suñu liggéey bii rek ñuy def, daanaka boo seetee mën ngaa wax ni lu tolloog juróom-ñaari weer a ngi yoo xam ni benn programme boo xam ni engagement la nga koy jàngi amut. Waaye nag loolu lépp sant nañ ko suñu borom, ndax lu suñu borom dogal ci ñun rek moo gën. Ba ca desaat it ñoo ngi ñaan bu màggal gi jàllee yóbbaale lépp mu jeex, bañ mën a delluwaat ci yëngu yi ci biir réew mi ak bitim réew.
Foog naa gaa ñi bég nañ liñ doon xaar tey ñu jële leen ko Thiès, andil leen ko. Bu nu amul lépp it am nañ lu ci baree bari. Jotaay yi du nekk benn, dañ koy amaat amaat ko incha allah. Sëñ Moustapha, lan ngay tëje?
Waaw, li may tëjee rek mooy xanaa soññ bu baax a baax képp koo xam ne rek yaa ngi dégg suñu kàddu ci ndigal yi nga xam ne Sëñ Muntaxa moom la joxe ci màggal gi, mooy ci ñu respecté mbooleem li nga xam ni moom la waa santé digle ci ni ñuy doxale ci mbirum tawat ji. Te damay jàpp ni mbir la moo xam ni képp koo xam ni sa kàddu mën ngaa wax ñett di la dégg rek, war nga cee wax la Sëñ Muntaxa, ndax lépp lu ci war rek def na ko moom, wàcc na ñoo ci des. Ñun nag sëriñ bi dañoo amul lu dul moom, amuñu ku dul sëriñ bi. Lim ñu digal moo gën ci ñun fopp lu mu mën a doon. Bu nu takkaloo woon ay pot sax dañ ko war a takk, rawatina bu ñu takkaloo ay masque rek. Waru ci woon sax soññe soññe bu yaatoo nii. Ba mu ko defee la ko ñëpp waroon a def. Kon noo ngi ciy soññe, di ci soññ képp koo xamante ni yaa ngi dégg kàddu Sëñ Muntaxa, nga xam ne ndigal loolu jëfe ko ci la sa lépp ne. Noo ngi ñaan nag suñ boroom mi nga xam ne defal na ko ndam ci liggéey bii, ndax moom kat ba mu njëkkee def déclaration ni nañ ma santale Sëñ Tuubaa, ci sama yéeg-yéeg man ci laa xam ni tawat ji moom wan na ginnaaw réew mi bu yàgg. Waaw, luy dellu ginnaaw la waaye dootul luy jëm kanam. Xam gi mu ko xam nag moo tax saa su ne moom mu ñuy delloo ci nañ sant Sëñ Tuubaa. Te kon noo ngi ñaan mu yàgg fi te wér ci barkeb Sëñ Tuubaa, barkeb xasida yi.
Amin Mbàkke Balla, yàlla na fi yàgg te wér Sëriñ Muntaxa, yàgg fi lool, ñu yàgg a ànd ak moom. Di nuyuwaat
Sëñ Babacar mi nga xam ni moom mooy borom groupe G7, di sama wëllëre, di sama xarit, nga xam te ni liggéey bi ñu def saa su ne taxawaay yu rëy li ciy am. Mbub mii ma sol moo ñu ko jox addi Sëñ Tuubaa, def loo na ko ci jataay bi ak ci mboolem lu jëm ci liggéey bi. Maa ngi ko ciy sant bu baax a baax.
Waaw kay, sëñ Babacar, dañuy dolli di ko sant ñu nit bu baax a baax, ndax jotaay bi am na ci wàll mbub mu rafet mi mu la defal. Xam naa dana ko defal sama caméraman bii di Amath ak sama directeur Gallo. Incha allah dinaa leen jokkale, bu ko defee mu sponsorisé ko. Incha allah danañ seesiwaat sëñ Babacar, di ko sant di ko gërëm ci lu rafet li mu la defal, ndax ñun la ko defal. Yow ku la teral ñun la teral, ndax xasida yi te Serigne Touba rek la ñu ànd, yàlla na sax. Waa di santaat ñëpp, ah, mbokki internet Univers Info TV, ah, ñu ngi ñëwoon fii tey ci Thiès, àndoon ak sama caméraman bi nga xam lu mu cadré wut baaxut di Amat, ah, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jox rendez-vous, ah, fii ak fan yu néew, ah, ci safar gi danañ ci indi yu doy waar incha allah. Ñun ak yéen ba màggal gi jeex. Gars yi, jërëjëf.